Ñu dellusiwaat tey fii ci 2STV jëm ci wàllu waxtaan. Waxtaan wi nag ñu dalal fi tey Oustaz Ahmed Ba mi nga xamee ne duñu ko présenté kenn léegi ci wàllu waxtaanu islam. Ñoom nag ñetti tomb kese yun fas yéene waxtaane. Bu njëkk bi mooy maa hiya fadailu shahr ramadan, mooy lan mooy ngëneelu weeru koor, ak limaasa nasuumu, maanaam lu tax ñuy woor. Maa hiya samaraatu taqwa, mooy maanaam lan mooy meññent ragal Yàlla. Waaw, ñetti tomb yi rek la ñuy waxtaane fa tabarakallahu. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay delloo nuyu. Maa ngi nuyu 2STV yëpp. Di nuyu El Hadj Ndiaye ak soxnaam. Di la nuyu yow ak képp kuy liggéey ci rajo bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla saafara.
Amiin tabaraka.
Mbooleem jam-jamu xeetu yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci Libye, ci Syrie, ci Yaman. Yal na Yàlla delloo si jàmm ci ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, lan mooy ngëneelu, parce que yaa ko bind, mooy ñetti tomb yi. Bu njëkk mooy maa hiya fadailu shahr ramadan, lan mooy ngëneelu weeru koor, ngëneel yi ci nekk.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiin wa tabiihim bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu adduna bi yëpp, di nuyu Afrique, di nuyu Sénégal. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dotti xéewalam ci réewum Sénégal, yal na Yàlla boole xol yi, yal na leen Yàlla def benn jëmm.
Amiin.
Lépp lu Yàlla di séddale ci weeru koor bi tamit, Yàlla biñ ci kon ëppale ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Ñoo ngi ci weeru koor, weeru ngëneel la, weeru yërmande la, weeru njéggal la, weeru gore ci safara. Ndax ñett yooyu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax. Njëlbeen bi mooy 10 fan yu njëkk yi yërmande la, 10 fan yi nekk ci digg bi njéggal la, 10 fan yu mujj yi gore ci safara la. Kon weerug yërmande la, weerug njéggal la, weerug gore ci safara la. Kon ñett yi benn bu nekk dafa am lu muy firi. Weerug yërmande la dafa am lu muy firi, weerug njéggal dafa am lu muy firi, weerug tamit goreel ci safara tamit dafa am lu muy firi. Loolu mooy catégorie ñay woor, ndax ñay woor nekkuñ ci benn cadre, waaye dañoo ëppante, dañoo gënante. Kenn ku nekk fi sa garaat toll ci Yàlla, sa koor foofu lay toll. Am na ñoo xam ne seen koor mooy ñàkk a lekk, ñàkk a naan. Waaw, mooy kooru gi nga xam ne moom mooy gi sharia jàngale. Wa in imru'un xaasamaka aw shaatamaka fa qul inni saa'imun. Su nit xulooweeg yow sax wala di la saaga, neel man damaa woor. Loolu mooy catégorie koor gu njëkk gi, doo lekk doo naan. Lépp la sharia tere nga bàyyi ko. Ñooñu ñoo ngi jot njëgg yërmandeg Yàlla. Beneen cadre bi ñoo ngi ci maghfira, mooy njéggal, mooy ñooñu nga xam ne dañoo woor, seen koor yegg na ba dem nañ, dootuñ gisati lu dul Yàlla. Loolu deuxième cadre bi la. Ñetteel bi nag mooy seen koor dem na ba dootuñ xalaatati lu dul Yàlla. Ñoo taxaw ci maqaama goreel ci safara. Ndax koo xam ne yegg nga ci Yàlla ba dootoo xalaatati lu dul Yàlla, sa maqaama raw ki nga xam ne dootul gisati lu dul Yàlla, te kooku tamit maqaama moo raw ki nga xam ne day woor, kooram moo ngi yem ci ñàkk lekk ak ñàkk naan. Bu njëkk ba ñàkk lekk ñàkk naan la, yërmandeg Yàlla ngoog. Ñaareel ba mooy maghfira, njéggal, da ngay dem ba dootoo gisati lu dul Yàlla. Cheikh Abdul Qadir Jaylaani daan na wax: siyaami huwa al imsaaku an ru'yati siwa wa fitriya anni nahwa wajhika raji'u. Man su may woor, sama koor day firi ne damay dem ci Yàlla ba dootuma gis lu dul Yàlla. Su ma wooree, damay woor ci lépp lu dul Yàlla. Woor ci dara mooy nga bañ koo gis, bàyyi ko, bañ koo bàyyi xel, dootoo ko faaleeti. Maanaam sumtu anhu mooy abandonné naa ko. Kon ku woor ci lu dul Yàlla, kooku mooy firi ne dem na ci Yàlla ba dootul gis lu dul Yàlla. Waaye nag gis lu dul Yàlla am na lu ko gën a jafe, mooy xalaat Yàlla kese, fekke lu dul Yàlla dootul dugg sa xol. Loolu lay Umar ibn al-Farid di wax: falaw xutirat lii fii siwaaka iradatun ala xaatiri yowman xakamtu bi riddati. Man dem naa ci yow ba tey su ma xalaatee lu dul yow, damay jàpp ne génn naa lislaam. Loolu nekkul kenn ku nekk moo mën a yegg ci maqaama googu. Waaye koor dëgg-dëgg foofu la yóbbu nit, nga dem ba dootoo xalaatati lu dul Yàlla. Mut mislama maata ahlul hawa zaabu ishtiyaqan fa naalul muna. Loolu mooy dee ci Yàlla. Waa ji nee na deewal ci Yàlla mislama maata ahlul hawa, comme ñooñu mbëggeel ca Yàlla nañ deewee woon.
Zaabu ishtiyaaqan, dañoo seey ngir bëgg Yàlla. Fa naalul munaa, ñu am seen càkkutéef. Kon weer wi ngeneelam weeru yërmande la, ngeneelam weeru njéggal la, ngeneelam waaye weeruk goreel ci safara. Ki nga xam ne dem na ba dootul xalaat lu dul Yàlla, kooku Yàlla goreel na ko ci safara. Kooku moom moo ngi ci ajana, ndax ajana dëgg mooy ngay dund Yàlla te dootoo yëggati leneen lu dul Yàlla. Moo tax am na ñu nekk ci àdduna ñoo ngi dund ci ajana. Abu Yazid al Bastami daan na wax: lawla aninu sahar lama ahbabtul baqaa bi hazihi daar. Su nekkul woon bind yi may bind boobu maa ngi xalaat ci Yàlla côté fajar, ma am sentir yëg-yëg ca Yàlla di bind bind googu may bind côté fajar, su nekkul woon bind googu du ma sax bëgg des ci këru àdduna. Maanaam ndekete qul li mulukil ardi naamat uyunuhum fa hadaka mulkun la yubaau bi dirhami. Waxal buuru àdduna yaa ngi nelaw, waaye am na geneen nguur, mooy nguuru ci Yàlla. Maanaam dootoo sentirati, dootoo yëgati, dootoo xalaatati lu dul Yàlla. Koor dëgg nag foofu la yóbbu nit ki. Ñoo ngi ci weer woo xam ne weeru alxuraan la, ñoo ngi ci weer woo xam ne weeru laylatul qadir la. Ah, weeru koor su amuloon benn ngëneel lu dul alxuraan ci la wàcc rek, loolu rek doy na weeru koor ngëneel. Maanaam weeru koor du alxuraan rek a wàcc ci moom, mais tawraat bi Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Moussa ci weeru koor la wàcc. Injil, téere yonent Yàlla Isa bi Yàlla wàcce woon ci Isa, ci weeru koor la wàcc. Zabuur, téere yonent Yàlla Daawuda bi Yàlla wàcce woon ci Daawuda, ci weeru koor la wàcc. Alxuraan ñëw, alxuraan Yàlla ne inna anzalnaahu, man maa wàcce alxuraan fii laylatul qadri, ci guddi laylatul qadri. Moo tax am na boroom xam-xam yu ne woon laylatul qadri mën na génn weeru koor, waaye alxuraan saxal na ne laylatul qadri ci weeru koor rek lay mën a nekk, ndax Yàlla wàccee na alxuraan ci weeru koor te ci guddi laylatul qadri la. Comme que ci weeru koor lañ ko wàccee, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran la Yàlla wax. Weeru koor man maa wàccee ci weeru koor alxuraan. Kon xam nañ ne comme que weeru koor man maa wàccee ci weeru koor alxuraan te ci biir laylatul qadri laa ko wàccee, kon laylatul qadri bi mënul génn ci biir weeru koor bi. Yàlla nag wàccee laylatul alxuraan ci biir weeru koor, laylatul qadr tamit Yàlla dexeñ ko ci biir weeru koor. Ñaar yi rek doy na ci ngeneelug weeru koor suñ doon waxtaan ngeneelug weeru koor. Ndax laylatul qadri julli ci benn rakka moo ngi yemoo ku jaamu Yàlla junniy weer, maanaam 84 at yu tegal ay weer. Xam nga loolu ngeneel googu Yàlla rek a xam fi mu tàmbalee ak fi mu yem. Te xeetu yonent Yàlla Muhammad la ko Yàlla jagleel. Ñañu njëkkoon amuñu laylatul qadr, ñañu njëkkoon am nañ ay téere waaye amuñu lu mel ni alxuraan. Laylatul qadr nag Yàllaa ko nëbb ci biir weeru koor. Su weeru koor wi tàmbalee guddi gu nekk rek jàppal ne laylatul qadr la pour nga dajeeg laylatul qadr. Fa kulla layaali faataqid laylatul qadri, loolu la woykat bi nag wax ne fa kulla mri'in talqaahu fal xadir ataqid wa kulla layaali faataqid laylatul qadri. Fa kulla mri'in talqaahu, bépp nitu Yàlla goo dajal, fal xadir ataqid, jàppal ne moom mooy xadir. Xadir borom maqaama gu màgg googu te daan tarbi yont Yàlla Moussa alayhi salaam. Koo dajeel rek jàppal ne xadir la, bu boobaa da nga daje xadir. Sinon su nekkee ne koo dajeel rek nga ne du xadir, xadir mën na laa romb. Guddi gu nekk tamit ci weeru koor jàppal ne guddi gi laylatul qadir la, fa kulla layaali fa ataqid laylatul qadri, bu boobaa da nga dajeeg laylatul qadri. Waaye su guddi ñëw nga ne gi du gii mooy laylatul qadri, laylatul qadri mën na laa romb. Nitu Yàlla, Yàlla def ko nëbb ci biir mbindeef mi comme ni mu nëbbee laylatul qadri ci biir guddi yi. Benn aarif billahi, benn woykat ne fa zul qadri inda Allahi xaafin anil wara kama xafiyat an ilmihim laylatul qadri. Fa zul qadri inda Allahi, borom maqaama gu màgg ca Yàlla, xaafin anil wara, day làqu ci mbindeef mi. Léeg-léeg nit am pouvoir bu rëy ca Yàlla, waaye fekk nit ñi xamuñu ko. Léeg-léeg nga nekk kuñ xam, kuñ ràññee ci nit ñi, fekk amoo benn maqaama ci Yàlla. Moo tax gis nga Yàlla li muy def. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu daan na wax: rubba abdin qad ala inda al uyun ka annahu qutbu rahan haysu yabin wa siituhu ntasharat fi lbuldaani wa huwa kal qirdi lada rahmani. Rubba abdin, mu ne bëri na jaam joo xam ne qad ala inda al uyun, soo ko gisee ku màgg la ci bëtu nit ñi, turam daa rëy ci nopp nit ñi, ka annahu qutbu rahan haysu yabin, fépp fuñ feem, fépp fu mu feeñ rek mu mel ni qutbu zaman moo taxaw. Wa siituhu ntasharat fil buldaani, turam daal di tasaaroo ci àdduna bi, diw diw diw, waaye wax wa kal qirdi la dar rahmaani, soo demee ca Yàlla moom ak golo ñoo yem maqaama ca Yàlla. Lii Cheikh Ahmad Bamba ko wax, ndax feeñ na waaye amul maqaama ci Yàlla. Léeg-léeg nit nëbbatu nag fekke maqaamam daa rëy ci Yàlla, comme ni laylatul qadri nëbbatoo, fa laylatul qadri taxfa wax ya xayru layaali. Woykat bi ne laysa alxamuulu bi aarin Alamri in zi jalali fa laylatul qadri taxfa waxya xayru layaali. Laysa alxamulu bi aarin, ñu ñàkk laa xam nga nëbbatu, sama xaama nëbbatu, bi aarin nekkul gàcce. Alamri in zi jalali ci nit koo xam ne Yàlla def ko may maqaama gu màgg. Ndax fa laylatul qadri taxfa, laylatul qadri ngi nii làqatu, te waxya xayru layaali moo gën ci guddi yi. Kon weeru koor weeru laylatul qadr la. Laylatul qadr Yàlla def ko nëbb. Kon gaa yi nee nañ axfa allahu salaasan fi salaasin, Yàlla jël na ñett nëbb ko ci ñett. Jël na laylatul qadri nëbb ko ci guddi yi ngir nga jaamu Yàlla ci guddi yëpp dajeeg laylatul qadri. Jël na qutbu zaman, al waliyul kaamil, al insanul kaamil, nit ku mat ca Yàlla, Yàlla dëxëñ na ko ci biir góor Yàlla yi, nëbb ko, feeñalu ko ba mu ne fàng, ndax su ne woon fàng ñëpp jublu ci moom texe, waaye Yàlla day bëgg toujours ngay jeex. Moo tax Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu di wax iza badalaka min zamanika wahidun fa huwa al muraadu wa ayna zaka al wahidu. Soo demee ba sa jamono nga gis kenn ko amul ñaareel ci wàllu sharia, ci wàllu xaqiqa, am xam-xam, am taqwa, ragal Yàlla, mu ne jàppal ci moom, waaye wa ayna zaka al wahidu, ana kooku? Maanaam dañ koy jeex, dañ koy xool, vérifier ko ci biir góoru Yàlla yi. Bul tayal koo dajee rek màggal ko, ndax xadira ngi ca gaaya, insaanul kaamil a ngi ci biir gaa yi làqatu. Moo tax Yàlla nëbbu na laylatul qadri ci biir guddi yi, nëbbu borom maqaama ca Yàlla ci biir góoru Yàlla yi, nëbbu tamit as-salaatal wusta, mooy julli gu diggu doomu gi ci biir julli yi. Yàlla def ne saxal leen julli ak julli gu diggu doomu gi. Googu nag képp ku dajeek moom julli ko Yàlla nangul la, sa lépp baax na. Mais nag julli gu diggu doomu googu Yàlla nga ko làq ci biir julli yi. Ñee ñu ne julli suba la ahlul madinati, ñee ñu ne julli tàkkusaan la. Parce que ahlul madinati nee nañ julli suba la, mooy julli gu diggu doomu gi, ndax bokkul ci bëccëg yi, bokkul ci guddi yi. Ndax su nekkoon ci yu guddi yi la bokk moom julli suba soo koy jàng, su nekkoon ne ci yu guddi yi la bokk, soo lekkee ci heure am ci waxtoom kon sa koor du dog. Waaye ku lekk ci heure waxtu jullik suba sa koor dog na, kon dañ koy jàpp ci bëccëg yi la bokk. Waaye su nekkoon ne ci bëccëg yi la bokk tamit soo koy jàng dañ koy yellu ndànk, ndax julli bëccëg yépp soo leen di jàng da ngay yellu, waaye jullik suba soo koy jàng dañ koy jàng ci kaw. Ñu ne comme que nag moom kenn mënu ko classé fii ci guddi yi wala ci bëccëg yi, dañuy jàpp ne mooy salaatul wusta. Kon Yàlla nëbb na julli gu diggu doomu gi ndax njëriñam ci biir julli yi, nëbb na insaanul kaamil ku mat ci góoru Yàlla yi, ci biir góoru Yàlla yi ndax maqaamam gu kawe, nëbb na laylatul qadri guddi gi gën ci guddi yi, nëbb na ko ci biir guddi yi ngir maqaama guddi gu kawe gi. Maanaam kon nag dañuy comprendre ci yii nii mooy nekkul lépp lu ne fàng rek am daraja. Nit dina làqatu fekk Yàlla dexeñ na ci moom lu rëy. Weeru koor lii ci ngëneelam yi la bokk. Kon ñu dem ci beneen ñaar.
D'accord Oustaz, ma fàttali ne ngëneel yi dama la déglu ba nga wax ko moom jeex parce que dafa am solo lool li nga doon wax noonu. Ma fàttali ne ñu ngi fi dal Oustaz Ahmed Ba nga xam ne jaar na fi ay yoon yoon. Tey ji moom ñetti tomb yoo xam ne moom la fas yéene ñëw waxtaane ko ak jullit yi fii ci 2STV. Léegi nag li masa nasum, maanaam bu ñuy woor war na am cause, war na am ay asbaab yu tax ñuy woor, lu tax li masa?
Alhamdulillah, alquran wax na ko ne man Yàlla maa bind ci yéen, maa farataal ci yéen koor, kama kutiba ala alladina min qablikum, comme na ma ko faratale woon ci ñi leen jiitu, laallakum tattaquna. Koor sax yonent Yàlla aadama sax woor na, depuis ca aadama Yàlla faratal na koor ba fi ñu toll ni. Kon ndeke mu ne maa faratal ci yéen koor, dafa mel ni dafa am ku ko laaj limaza katabta alayna siyaam, lu tax nga farataal ci ñun koor? Alxuraan ne la allakum tattaquna, ngir ngeen ragal Yàlla, ngir ngeen am taqwa. Li tax ñuy woor ragal Yàlla la, li tax ñuy julli ut ragal Yàlla la, li tax ñuy aji màkk ragal Yàlla la, li tax ngay jël sa xar di ko rendi ci tabaski lépp ci ragal Yàlla la. Ndax alxuraan a nettali yooyu yëpp. Alxuraan mu ne julli, waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu li taqwa. Maanaam jullil, digalal say njaboot ñu julli, laajuma la wërsëg, wërsëg ci sama loxo la nekk, wal aqibatu li taqwa, waaye mujjanteel gi ragal Yàllaa ko moom. Gis nañ ndekete nit ki su jëlee xaram di ko rendi ci bésu tabaski, alxuraan a ngay wax ak yow di wax lan yanaala llaha luhumaha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Yaa ngi rendi sa xar bi de, waaye xamal ne deret geeg yàpp gi lenn du ci yegg ci Yàlla, waaye ragal Yàlla gi tax ngay rendi sa xar googoo yegg ci Yàlla. Sooy dem di aji màkk, alxuraan di wax ak yow di wax tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Su ngeen di dem aji màkk dee leen yóbbulu, waaye yóbbali bi ci gën a rëy at taqwa mooy ragal Yàlla. Soo demee da nga gis ne ndekete xeetu jaamu Yàlla yépp ragal Yàlla leen tax a jóg. Li waral loolu mooy ragal Yàlla mbiru xol la.
Alxuraan, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan na wax attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa ashara sallallahu alayhi wa sallam ila sadri. Ragal Yàlla fii lay nekk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di junj, daal di joxoñ xolam. Xol dafa am fayda ci doomu aadama. Su baaxee léppam baax na, su bonee léppam bon na. Moo tax xol nekk palaasu ragal Yàlla. Te Alxuraan tudd na xol ci bi lafzil ifraadi wal jam'i, mbooloo ak benn, singulier ak pluriel, tudd na ko lu mat 132 fois, mooy 132 yoon. Alxuraan tudd na ko xol. Xol su baaxee lépp baax. Moo taxoon suñ sëriñ Cheikh Ibrahim Niass daan wax: law kaana Allahu azina lii an atasarrafa fi lwujudi la rafaatu himmati an tasarrufi fi gayri islaahi alqulub. Yàlla su ma mayoon ndigal kun fayakun, lu ma wax amal mu am, danaa yëkkati sama yitte ba du ma soppandiku lu dul defar xolu doomu aadama yi. Ndax xol yi su baaxee lépp baax, xol su yàqu lépp yàqu. Boobu nga xamee ne nag xol palaasam, palaasu ragal Yàlla mooy xol. Alxuraan bi nga xam ne moom la ñuy jàng, saar bi ci gën a rëy gën cee gudd, te nga xam ne soo paasee faatee rek moom nga ciy teg, mooy Baqara. Alxuraan ba mu koy tijji def ne hudan lil muttaqin. Alxuraan gi hudan njub la, lil muttaqina ñeel ñi ragal Yàlla. Ñu xam ne ndekete ragal Yàlla mooy njëriñu, mooy résultat wu mboolem xeetu jaamu Yàlla yi. Ragal Yàlla googu nag lañ nar a waxtaanee tey ci suñu waxtaan gi. Ndax Alxuraan def na inna akramakum indallahi atqaakum.
Atqaakum.
Ki leen gën a màgg ci Yàlla, ki leen gën a tedd ci Yàlla mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Aaya bi li tax mu wàcc, Abu Daawuda wax na ci Marasil nee ne Banu Bayaadata benn giir la ci arab yi. Abu Hindin moo demoon ñaan ci ñoom soxna. Bam ñaanee ci ñoom soxna, te Abu Hindin xëy na jaam la ci ñoom, ñu ne ñun duñ may jaam suñuy doom. Abu Hindin wax ko yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne leen lu tax mayu leen Abu Hindin? Ñu ne anu zawwiju mawaliyana banatina. Est-ce que dañuy jël suñuy doom di ko may suñuy jaam? Alxuraan nag wàcc: yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Yaa ayyuhan naas, yéen doomu aadama yi, inna man Yàlla xalaqnaakum maa leen sàkk, min zakarin ci góor. Am na ko Yàlla sàkk ci góor, mooy Hawa, suñu yaay Hawa. Yàlla nga ko sàkk jëlee ko ci góor, jigéen bokk ci, ndax ñoo ngi ko sàkk ci faaruk yonent Yàlla Aadama càmmoñ bi. Yàlla ne wa unsa, man maa leen sàkk ci jigéen. Am na kuñ sàkk ci jigéen, góor bokk ci, mooy yonent Yàlla Isa. Yàlla def ko sàkk jëlee ko ci Mariam, amul baay. Am na kuñ sàkk ci góor ak jigéen, mooy ñun ñi. Waaye am na kuñ sàkk ci góor kese, mooy Hawa. Am na kuñ sàkk ci jigéen kese, mooy yonent Yàlla Isa. Yàlla nee ne wa jaalnaakum shuuban wa qabaila, ma def leen ay kuréel yu texalikoo, waaye xam leen ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki leen gën a tedd mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Man xooluma askan wi, xooluma yax gu rëy gi. Su nekkee ne olof a ngi wax yax bu rëy, yax bu rëy ca Yàlla ak ci Alxuraan mooy ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla moom moo la gën a rëy yax ca Yàlla. Moo tax suñ delluwaatee ci laay gi, danañ fekk ne li Seydina Ali ibn Abi Talib min di wax: mal fadlu illa li ahli l ilmi innahumu ala alhuda liman istahda adillaau. Nafsun ka nafsin wa arwahun mushakilatun wa azumun xuliqat minha wa aadaau. Nit ñi ñoo yem ci wàllu cër, bët, nopp, bakkan ak gémmiñ ak tànk ay loxo. Foofu gënante am foofu, xëy na gënantee ngi ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Gis nga, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad bi mu ñëwee, masala bi la njëkk a wax, def ne laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li aswada ala ahmara illa bi taqwa. Maanaam ngeneel ñeelul ku weex ci kaw ku ñuul, ngeneel ñeelul ku xonq jëm ci keneen ku xonqul, wala ajam ci arab wala arab ci ajam, illa bi taqwa, lu dul ci ragal Yàlla. Moo tax am na benn bés Abu Zarrin al Ghifari ayibal na sayidana Abu Zarrin al Ghifari ayibal na sayidna Bilal, di ko wax yabnal amati sawda, yow doomu jaam ju ñuul gi, yow doomu jigéen ju ñuul ji. Ba mu demee wax ko yonent Yàlla Muhammad, Salmaanul Farisi la. Salmaanul Farisi ñëw ci yonent Yàlla Muhammad saa sallam ne ko: ya rasulallah, inna aba zarrin al ghifari yuayyiruni bi ummi wa yaqulu li yabna al amati sawda. Yow yonent bi, Abu Zarrin al Ghifari ma ngi may ayibal ci sama yaay, ma ngi may wax yow doomu jigéen ju ñuul ji. Yonent Yàlla Muhammad mer ngir loolu, Ndax xam na nekkul ci ñuul ak ci weex mbir mi, déedéet, mbir maa ngi ci ragal Yàlla. Mu ne woowal leen ma ko mu ñëw. Mu ne ko atu ayyiruhu bi ummi, wallahi innaka mru'un fiika jahiliyatun tafa al kayl. Da nga koy ayibaal yaayam ne yaayam daa ñuul, maa ngi gën ci Yàlla, yow nit nga koo xam ne jaahiliya ngi ci yow, mooy réeraangee ngi ci yow ba léegi. Tafa al kaylu, mu ne natt gi ëpp na nag, yaa ngi bëgg a natt lu ëpp. Gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam alxuraan lay dund. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kan mooy maamam? Ismail. Te Ismail yaayam jaam la woon. Ndekete yax wu rëy wi nekkul ci askan wi, mais ci ragal Yàlla. Ndax Haajara moo jur Ismail, jaam la woon guñ may yonent Yàlla Ibrahim. Ismail doomu jaam la, te Ismail moo jur Bani Kinaanata, Bani Kinaanata ñoo jur Quraysh, Quraysh ñoo jur Hashim, Hashim ñoo jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xoolal yonent bi kon moo gën ñëpp yax wu rëy, askanam moo gën askan yëpp, waaye teewul soo ko askanee maamam Ismail doomu jaam la woon. Kon mbir mi ndekete yax wu rëy wi nekkul dara lu dul ci ragal ak ragal Yàlla. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na inna Allaha astafa min waladi Ibrahima Ismaila, wastafa min waladi Ismaila bani Kinaanata, wastafa min Kinaanata Qurayshan, wastafa min Qurayshin Haashiman, wastafani min Haashimin. Yàlla tànn na ci doomu yonent Yàlla Ibrahima Ismail, mu tànn ci doomu Ismail bani Kinaanata, mu tànn ci bani Kinaanata Quraysh, mu tànn ci Qurayshin bani Haashimin, mu tànn ma man yonent Yàlla Muhammad ci biir bani Haashimin. Kon lim gënee nit ñi moom yonent Yàlla Muhammad mooy ragal Yàlla. Seydina Abubakar na Siddiq mi gën ci sahaaba yi gëneewu leen lu dul ragal Yàlla, ndax hudan lil muttaqina googu am na ci mufassirina yi di wax ne Seydina Abubakar la fay junj comme ni muy junjee alladina yuminuna bil ghaybi ci Omar, wa yuqimuna salata ci Usman, wa mimma razaqnahum yunfiquna ci Seydina Ali. Ndax ñeenti maanaa ñoo nekk ci laay yooyu, ñu ne maanaa bu nekk moo ngi junj kenn ci xulafaa yi. Wa sayujannabuha al atqa, danaa soril safara al atqa, ki gën a ragal Yàlla. Ñenn ci mufassirina yi nee nañ kooku Seydina Abubakar na Siddiq la. Kon lim gënee nit ñi moom Seydina Abubakar, ba yonent bi nee ne law wuzina imaanu Abi Bakrin bi imaani ahli l ardi la rajaxa bihim. Ngëm Yàlla Seydina Abubakar suñ ko peese woon ak ngëm Yàlla ak mbindeefug Yàlla gi yëpp, ngëm Yàlla ak Abubakar dana lënk ngëm Yàlla ak mbindeefug Yàlla gi yëpp. Li waral loolu ragal Yàlla gi la. Ndekete ragal Yàlla mooy tomb bi gën a rëy gii jullit di ut ci kaw suuf. Suñ xoolee ragal Yàlla maqaamam ni mu toll, danañ fekk li muy li ragal Yàlla di jural doomu aadama, kenn xamu ko ku dul Yàlla. Góor Yàlla yi, ashaabu rasulillahi, sahaaba yonent yi la ko jëlee ko ci ñoom ba ci taabiina yi, kenn ku nekk ci ñoom soo gisee ñu lay tagg di tagg say jikko, day fekk ragal Yàlla jiitu na ci. Ndax jikko su ci ragal Yàlla amoon dara amu ci. Julli baax na, mais du kabbar di sëgg di siggi, mais na la julli gi jox benn ragal Yàlla goo xam ne day changer sa jikko pour nga mën a nekk ak adduna bi. Ndekete koor gi ak aj gi lépp nekkul mouvement bi, waaye Yàlla li mu bëgg ci yow mooy xol bi na baax, jikko bi na baax, su baaxee lépp baax. Gis nga waa ji nee ne yaram yi am na, waaye ruux yi tamit am na. Yàlla ba mu sàkkee doomu aadama def ko sàkk di xëñ ci moom ñaar, benn bi yaram bi la, beneen bi ruux bi la. Bul toppatoo yaram bi ba fàtte ruuxu bi, ndax liñ la sàkkee mooy ruuxu bi, sàkkee wuñ la yaram bi, ndax yaram bi day nëpp, waaye ruuxu gi nag wa ruuxu kaana nushuuhu manzuuhu min zalika al malai al aliyi al amjadi. Utita jismaka xaadiman fa xadamtahu wa nasita ahdaka fi zamani al awwali. Dañ la jox sa yaram pour sa yaram bi liggéeyal la ngir sa ruuxu bi jëm kanam sell ci Yàlla, waaye nga fàtte ruuxu bi di liggéeyal yaram bi. Yaa xaadimal jismi kam tashqa bi xidmatihi atatlubu ribha mimma fihi xusraanu fanhad ila ruuhi wastakmil fadailaha fa anta bi ruuhi la bil jismi insaan. Waykat bi nee na yow miy liggéeyal sa yaram di sonn, fàttalikul na yow du yaram kese, yaram nga ak ruuxu. Ruuxu gi fexeel mu baax, ruuxu su baaxee xol bi baax, nafsu bi baax, nga daal di yéwén. Mooy ashaabu rasulillahi. Maa ngi la ci jox benn misaal ci Abu Dujaanata, ñi nga xam ne ñoom yonent bi leen yar, ñu gis jikko yonent bi ak ragalu Yàlla gi nekk ci yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi wàlli leen ci mbooleem catégorie, ci mbooleem maanaam maqaama yu kawe yi, ba wàlli leen ci ragal Yàlla gi nga xam ne moom moo jiitu ci maqaama yu kawe yi. Abu Dujaanata dafa dëkkoon ak benn yahud, seen kër ñoo sës. Yahud bi am benn tàndarma boo xam ne tàndarma baa ngi ci këru yahud ga, waaye bànqaas yaa ngi wadd ji ci këru Abu Dujaanata. Seydina Abu Dujaanata saa bu julli jee fajar, su nekkee foofu di jaamu Yàlla, su ñëwaatee ci fajar gi day fekk maanaam bànqaasu tàndarma ak yahud gi ñoo ngi waddal ay tàndarma ci biir këram. Xaleem yi suñu yeewoo dañuy dem di for ci tàndarma yi di lekk.
Te mu xam ne xale yi la ñuy lekk du alalam, daganul ci moom. Ragal Yàlla gi toll na ci moom ba su daan julli ak yonent Yàlla Muhammad fajar, su yonent bi sëlmalee rek du fa xaar dara, day daw dajale tàndarma ya wadd foofu yëpp ci këram, mu sànni ko ginnaaw këram, mooy mu dali ca kër yahud. Benn bés yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam seetlu na ne Abu Dujanata saa buñ jullee rek day gaaw yeeweeku, du def sax ay saalihaat baaqiyaat. Yonent Yàlla Muhammad ne ko Abu Dujana, amalaka xaajatun inda Allah, xanaa amoo soxla ci Yàlla? Saa buñ ne salaamaaleykum rek nga ne përët dem. Abu Dujanata wallahi ne ko am naa soxla ci Yàlla de. Li tax may dem dafa am benn tàndarma boo xam ne yahuda ko moom, moo nga ca këram, waaye banqaas yaa ngi daanu ji sama kër. Ngelaw li su ëppee banqaas yi tàndarma yi day wadd sama biir kër. Su ma fi yàgg tuuti sama xale yi di yeewu rek dañuy jël tàndarma yi lekk ko te daganul ci man. Wallahi yow yonent Yàlla Muhammad, yow mi Yàlla yónni, benn bés luqati naa benn tàndarma ci sama gémmiñu doom boobu, moo ngi yëy tàndarma bi, ma luqati ko sànniwaat ko ci kër yahud bi. Xale bi di jooy, ma ne ko ama tastahi an tarani amama Allahi saariqan? Mu ne xanaa rusoo yow sama doom nga gis ma bés pencum Yàlla ma taxaw kanamug Yàlla ñu may atte sàcc. Ndeysaan yonent Yàlla Muhammad ba mu waxee loolu yonent bi, Seydina Abubakar dégg wax ji, dem ca yahud ba ne ko damaa bëgg nga jaay ma sa tàndarma gi. Mu jaay ko tàndarma gi, mu jël may tàndarma bi Abu Dujanata ngir ragal Yàlla googu mu gis ci Abu Dujanata. Seydina Abubakar yàgg naa def lu baax. Yahud gi tamit ba mu déggee ne Abubakar daa jënd tàndarma bi ngir histoire googa Abu Dujanata wax yonent Yàlla Muhammad, moom tamit mu wommat njabootam yépp yóbbu leen ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne gëm naa ne yow Yàlla la yónni, ndax ñii nga defar nii seen ragal Yàlla yegg ci cadre tàndarma gu wadd seen kër, ñu koy jël ñu koy sànniwaat ci beneen kër gi di ko luqati tamit seen gémmiñu doom. Ñooñu xam nañ liñ nekk, xam naa ne liñ nekk dëgg la, te yow yaay seen njiit, xam naa ne Yàlla la yónni. Mu tuub moom ak njabootam yëpp. Résultat wu xam Yàlla dafa rëy lool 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 lool. Ba ke Seydina Hasanul Basri dañuy nettali ragalam Yàlla, benn xar réer ci jamonoom, soo xoolee rek da ngay fekk ragal Yàlla amatul suñ jamono gi. Néew na ñi ko am, tuuti nañ lool. Ndax benn xar réer ci jamono Hasanul Basri, mu toog laaj ñaata at lay xar di dund, ñu nettali ko ko, mu toog at yu toll noonu lekkul yàpp xar ngir daje, ngir ragal lekk yàpp xar daje xar bañ sàccoon. Lii ndekete mooy dëgg-dëgg ragal ak Yàlla. Ñii ñoo jara roy, ñii ñoo jara topp. Gis naa benn góor Yàlla goo xam ne xabaar yi la tudd. Ah, amoon na fasam wum jaayoon, ndekete kam ko jaay fecc katu buur bi la. Seydi Hasan al Qabaari kam jaay fas bi, Mouhamad Mansour al Qabaari kam jaay fasam bi, ndekete fecc katu buurub jamono googu la. Fas wa nekk foofu nanguwul lekk, ba waaj a ñëw ne ko yow de sa fas wi ba nga ko jaayee ba léegi nanguwul lekk, fam nekk nanguwul naan. Mu laaj leen kan moo jënd fas wi, ñu ne ko fecckatu buur bi la. Mu ne ñun suñ fas du lekk lu araam, delloo leen ma sama fas, ma delloo ko xaalisam. Ñu indilaat ko fas bi, fas bi commencé di lekk. Ngir lan? Nit ki ragal Yàlla ba wàll ragal Yàlla ci fasam gañ jaay feccikatu buur ba, mu dem fa bañ a lekk lu araam moom fas bi, ngir roy jikko ka nga xam ne dafa ragaloon Yàlla. Nga xam ne nekkete nit ñi dañoo wuute suñ jamono gii nii de, nit dana rey nit ci 2000 francs bakkan, nga rey ko fekk 2000 francs moo tax. Balaga zamanu min as-suubati annana naqdi ala nafsin bi alfay dirhami. 2000. Balaga zamanu min as-suubati, jamono gi yegg na ci jafe tey jafe-jafe, annana naqdi ala nafsin, dañuy rey bakkan bi alfay dirhami ci 2000 francs, nga rey ko, rey ci bakkanu doomu aadama mi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee ne doomu aadama rëy na tabaxu ko Yàlla la, al insanu binyatu rabbi la ana allahu man hadama. Doomu aadama mooy tabaxu ko Yàlla, Yàlla rëbb na ki nga xam ne moom mooy màbbal tabaxu ko Yàlla. Doomu aadama ni màggee nit di ko rey, fekk lan li tax mu rey ko mooy 2000 francs. Ñu gis ndekete loolu ñàkk ragal Yàlla la. Ñoom Abu Hanifata góoru Yàlla la, da daan jaay bitik, daan liggéey di jàngale. Am na ku mu bàyyi ci bitik bi benn bés moo ngi génn, mu ne ko nag marchandise bi daa am ella bii nii dafa am défaut, soo koy jaay nit nettali ko ne marchandise bi am na défaut. Mu génn, ndekete am na kuy ñëw di jënd marchandise bi, waa ji fàtte na ko wax sax ne am na défaut, mu jaay ko ko. Ba Abu Hanifata yegsee, mu ne ko ana marchandise bi fi nekkoon? Mu ne ko jaay naa ko. Mu ne ah, mbaar wax nga waa ji li nekk ci marchandise bi? Mu ne ko déedéet, dama ko fàtte. Abu Hanifata génn dabi waa ji ne ko sëñ bi nga baal ma de, sama xale ba ma bàyyi woon ca bitig bi waxoon naa ko kuy ñëw di jënd na la wax, na ko wax ne marchandise bi am na lu ci Am na lu ci ñaaw, am na maanaa défaut. Mu ne man de waxuma ko. Mu ne ko kon nag kaa ñu delloo la sa xaalis. Seydina Abu Hanifa ànd ak moom delloo ko xaalisam, jëlaat marchandise bi. Waa ji ne ko, yëngal bopp bi ne ko Yàlla xam na ne xaalis ga ma ko jox yépp tamit dara baaxu ci, man tamit caay-caay moo ma dugaloon ci loolu. Nga gis ndekete ragal Yàlla sax def lay protéger ba doo daanu ci li nga xam ne pertement la. Loolu mooy siima jikkoog góor Yàlla yu njëkk yi. Seydina Ali ibn Abi Talib bañ ko laajee luy ragal Yàlla, ne alxawfu min al jalili wal amalu bi tanzili wal rida bil qalili wal istidaad li yawmi rahil. Ragal Yàlla dëgg mooy alxawfu min al jalil, da ngay ragal Yàlla benn, wal amalu bi tanzili nga jëfee alquran, waaye wa rida bil qalili, tuuti gi la Yàlla wërsëgal nga doylu ci, mu bañ laa yóbbu ba ngay agressé ak doomu aadama wala ngay saalit. Te gis nga néew alal nit ñi ñoo ko bañ fii, waaye ngeneel la bés pencum Yàlla. Ndax xoolal Seydina Ali ibn Abi Talib bi nee ne daliluka anna al faqra xayrun min al ghina wa anna qalila al maali xayrun min al musri liqaauka maxluqan asallaha bil ghina walam tara maxluqan asallaha bil faqri. Mu ne ñàkk sax alal moo gën am alal. Loolu ñi koy xalaat mooy ñi xalaat ëllëg bés pencum Yàlla, dërëm bu nekk danañ la laaj fan la jëlee ko woon ak fan la dugg. Seydina Ali nee ne daliluka, sa tegtal ne anna al faqra xayrun min al ghina, ñàkk alal moo gën alal ju bëri. Te soo ko waxee jamono jii tey kenn du ko dégg, te kenn ku nekk yaa ngi def tout pour am alal ju bëri. Mais nag xamal ne doo jéggi siraat lu dul ñu laaj la ba dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal. Xoolal ay milliards milliards ni mu bëree, suñ la naree laaj dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal, fekk yaa ngi taxaw ci buntuk siraat war a jéggi, yaakaar naa war nga fa yàgg, da nga fa yàgg lool. Ba tax na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne Suleymaan yonenti la, doomu Daawuda, nit ñi dinañ dugg ajana 40 at, Suleymaan di doog a dugg ajana, ndax nguur gi ko Yàlla mayoon te mayu ko kenn. Moo waxoon habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di. Seydina Ali nee na li lay tegtal ne ñàkk alal sax moo gën am alal ji bëri ca Yàlla la wax, anna al faqra xayrun min al ghina wa anna qalila al maali xayrun min al musri. Mu ne liqaawuka maxluqan asallaha bil ghina. Léeg-léeg nga daje ku Yàlla sàkk, fekke moo ngi mooyee Yàlla alal gi ko Yàlla mayoon. Yàlla may la alal, defoo ko fa nga ko war a def, nga ci mooyee Yàlla. Waaye walam tara maxluqan asallaha bil faqri, mu ne mosoo gis nit di moyee Yàlla alal goo xam ne amu ko. Alal gi nga amul moom yegg seegul ci yow, googu moom mën a goo ko moyee Yàlla. Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo gën ci li Yàlla sàkk, waaye daan na toog ay weer këram duñ togg añ. Aïchatu nee na daan nañ dund al aswadaani, mooy ñaari ñuul yi, mooy ndox ak tàndarma rek lañ daan lekk, te moo gën ci li Yàlla sàkk. Ci la ñu xamee ne àdduna ndeke daa jiital geen bàyyi bopp. Su àdduna maandu woon, ku toll ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du fanaan di xiif, fekke mbaam a ngi fanaan suur. Ci àdduna rek ngay gis boroom xam-xam a ngi fanaan ci suuf di béréngu, ku réer a ngi fanaan ci kaw matelas yi nool yi ak nooy yi ak ci pale yi. Àdduna dafa jiital li gën a am solo, maanaam dafa mujjal li gën a am solo, jiital li gën a ñàkk solo. Noonu la àdduna demee. Xoolal xorom rek ni mu amee fayda ci lekk, waaye duñ ko sax boole ci dépasse, waaye su ñëwul kenn du añ. Yonent Yàlla Muhammad mi gën ci li Yàlla sàkkoon, Seydina Umar ibnul Xattaab ñëw na fekk mu tëdd ci basang gu wow, basang bi marqué ci yaram bi, dafa jooy. Yonent bi ne ko looy jooy? Mu ne xoolal rek àdduna yées, ñoom Kisra buur yooyaa ngi ci seen matelas yu nooy yi, yow mi Yàlla yónni yaa gën ci lu Yàlla sàkk te yaa ngi tëdd ci basang yu wow yi. Yonent bi ne ko maali wali dunya illa ka abiri sabilin istazalla tahta shajaratin summa irtahal. Man ak àdduna nag meluñ nenn lu dul ku doon tukki jaar ci ronu garab doon noppaliku ba kër bi seddee mu continuer. Man noonu laa mel ak àdduna. Moo tax benn woykat ne atabtu ala dunya li rifati jahilin wa xafdin li zi ilmin fa qalat xuzi l uzra banul jahli abnai li zaaka rafatuhum wa ahlu tuqa abnau darrati al uxra. Mu ne maa yedd àdduna, lu tax nga yëkkati ku réer di suufel ku xam, lu tax nga yëkkati ku ñeme Yàlla di suufeel ku ragal Yàlla. Àdduna ne ma teeyal, defal ndànk, ndax ña ragal Yàlla te am xam-xam ñoo ñooy doomu àllaaxira, xaritu Yàlla yi. Ñi ñeme Yàlla te réer ñoom ñooy sama doom man àdduna. Te nit nag say doom ngay yëkkati ci sa kaw doomu gu wujj. Àllaaxira sama wujju la. Ñi ragal Yàlla ak ñi am xam-xam doomi àllaaxira lañ, te àllaaxira sama wujju la. Ñi ñeme Yàlla te réer lool samay doom lañ. Samay doom nag laa war a yëkkati ci kaw sama doomu wujj. Moo tax mu ne atabtu ala dunya li rifati jahilin wa xafdin li zi ilmin fa qalat xuzil uzra banul jahli abnai li zaaka rafaatuhum. Ñooñu réeraange ñooñooy sama doom, li zaaka rafaatuhum moo tax ma yëkkati leen, wa ahlu tuqa abnau darrati al uxra. Seydi Hasan, Seydi Ibrahim Ibnu Adham, kenn ci góor Yàlla yi nga xam ne Ñiy gestu taarixu góor Yàlla yi, kooko ci laaj xam na ko, ndax moom lañ daan tuddee Cheikhu Zahidin. Xëy na benn bés fase àdduna, ndax lan? Dafa dégg benn kàddu aay ak Alxuraan. Booba moo ngeeg baayam dafa génn àdduna, moom moo war a nekk buur. Macha Allah, dara desul lu dul ñu fal ko. Mu dégg muy doxantu ci àll gi di rëbb, mu dégg benn kàddu di wax: alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillah. Xanaa ñi gëm Yàlla jotagul nag ba ñu dellu ci Yàlla, ragal Yàlla. Ba mu déggee kàddu gi, kàddu gi dafa mel ni gu jóge ci Yàlla direct ñëw ci moom. Mu ne balee balee, wallahi ahanka Yàlla. Fala joxe nguur gi, mu ne nañ ko jox ku ko neex, waaye moom gedd na àdduna, gedd na nguurug àdduna. Mu daal di dugg ci àll di jaamu Yàlla ba góor Yàlla yi tuddee ko Cheikhu Zahidin. Daa bëri na lu mu daan toog moom ak néew ya ca armeel ya di leen wettalikoo. Ngir lan? Ngir fase àdduna, bëggul sax toog ak nitu àdduna yi. Ndax Abul Ala il Maarri moo daan wax: buudi ani nnaasi xayrun min liqaa'ihimu wa qurbuhum bil hija wa diini isra'u kal bayti ufrida la itaa yadxuluhu wala shuzuzun wala bil bayti iqwaa'u. Abul Ala il Maarri nee na man buudi ani nnaasi, ma sori nit ñi, xayrun min liqaa'ihim, moo ma gënal ma dajeeg nit ñi nekk ak ñoom. Déedéet, ndax soo leen daje, soo dajeeg nit ñi luy bëri, dañuy woyafal sa diine, ndax da ngeen di nekk di nettali mbiru ay doomu aadama, di jëw, di yàq der, te loolu bokkul ci ragal Yàlla. Ndeke nit ki su bëggee diine mucc, li ci ëpp nay wéet. Waaw, loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sax digal na ko. Surtout ma yonent bi nee na su ngeen demee ba iza raaytum hawan muttaba'an, iza raaytum hawan muttaba'an wa shuhan mutaan wa ijaba kulli zi ra'yin ra'yahu fa alayka bi xuwaysati nafsika. Suñ demee ba jëmmi jamono nga gis ban ñi ku nekk topp sa bànneexu bakkan, bu boobaa yow na nga fegoo sa bopp daal di wéet. Loolu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax: fa'tazil tilka alfiraqa kullaha walaw anta adda ala ashri shajaratin hatta yudrikaka almawtu wa anta ala zalika. Lii la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax kan Huzayfatu bnul Yamani. Soo demee ba jamono yàqu, mu ne fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, follul mbooloo yëpp, mbooloo yooyu yëpp follu ko, walaw anta adda ala asli shajaratin, donte da ngay ñëw ba ci ron garab téye dund foofu, hatta yudrikaka al mawtu wa anta zalika, ba dee fekk la foofu ci ron garab googu. Mu ne looloo gën ngay ànd ak ñenn ci nit ñi, ndax dañ lay yàqal sa diine. Moo tax Abul Ala il Maarri ne bu'di anin naasi xayrun min liqaa'ihim wa qurbuhum bil hija wa diini isra. Su ma jegee nit ñi nekk ak ñoom, day yàq sama xel, yàq sama diine. Kal bayti ufrida, mu ne soo jàngee arud benn bayt la itaa yadxuluhu, ayib arud bu tudd arud du dugg ci benn bayt, moo ngi dugg ci juróom-ñaari bayt jëm kaw. La itaa yadxuluhu wala shuzuzun, shuzuz du ci dugg, wala bil bayti iqwaaw. Moo tax kii nii Ibrahim Ibnu Adham dem na ba doomam ji falu nekk buur, mu dem aji Makka, gis adduna bi ni ñuy xàllalee doomam bi ci kaaba gi. Doomam bi xàmmewu ko ndax yàgg na gisu ko, waaye moom gis na doom ji, xàmme na doom ji. Moo ngi ànd ak benn góor Yàlla goo xam ne moom Ibrahim Ibnu Adham moo koy tarbiyu ci Yàlla. Ñuy tawaaf kaaba gi ba ñu gis ñi ñëpp ñoo ngi leen di buux, di leen xalli ngir lan? Buur bi jàll, te buur boobu doomam la, nguur googu moo ko waroon moom su toogoon foofa. Waaye kaddu gam dégg ca Yàlla, alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaq, googoo ko delloo ci Yàlla, bëggatul dara ci Yàlla. Ba bañ tawaafe ba pare, mu laaj waa jam àndal: est-ce que xam nga kiñ doon xàllal buur bi kan la? Mu ne ko déedéet. Mu ne kii sama doom la, maa ko jur. Nguur gi laa sànni ci ginnaaw, daal di dellu ci Yàlla. Taraktu lxalqa turran fi hawaaka wa ayyamtu l iyaala li kay araaka falaw qattaatani fi lhubbi iraban lama xanna alfuaadu ila siwaaka. Muy wax ak Yàlla moom Ibrahim Ibnu Adham, ragal Yàlla gi ak dëddu gi ak bëgg Yàlla gi ak jeex ci Yàlla. Muy wax ak Yàlla, muy wax: taraktul xalqa turran fi hawaaka, bàyyi naa mbindeef yëpp, abandon naa ñëpp ngir bëgg la. Wa ayyamtul iyaala li kay araaka, fase naa samay njaboot dellu ci yow Yàlla ngir ma gis la. Falaw qattaatani fi lhubbi iraban, wallahi Yàlla soo ma daggati woon ay dagg dagg dagg, lama xanna al fuaadu ila siwaaka, sama xol du musa bëgg ku dul yow, yow laa bëgg tey, yow laa bëgg ëllëg. Foofu nag ci cadre gi fa lay ragal Yàlla di yóbbu nit. Te ñoo ngi koy amee ci koor, ndax Yàlla bam ne woor leen, def na la allakum tattaquuna, ngir ngeen ragal Yàlla, ngir ngeen ragal Yàlla moo tax ngeen di woor. Ragal Yàlla moom histoire yi xissa yi dañoo bëri lool. Góor Yàlla yi su ba fii ci Sénégal, xam nga wali Yàlla gi romb sàmmkat bi jël xaram yi du ko dugal ci toolu jàmbur. Ba muy wax ak moom, dafa wax ak moom ci langage ragal Yàlla, mu ne xuzil ganama li Yàlla yaakulaha al birsim. Yow sàmmkat bi, tiyel xar yi balaa ko tool bi di lekk.
Waa ji ne ko déet, da ngaa juum, da ngaa bëggoon wax naa téye xar yi balaa ñoo lekk tool bi. Mu ne ko déedéet, juumu ma de. Xuzil ganama li yàlla yakulaha al birsiin, téyel sa xar yi balaa tool bi di lekk xar yi. Mu ne ko li tax ma wax loolu mooy xar yi dagan nañ pour yow, waaye tool bi dafa araam pour yow, te lu araam su duggee ci lu dagan def koy yàq. Kon téyel sa xar yi balaa tool bi di yàq sa xar yi. Ragal Yàlla ci cadre gi lay yóbbu doomu aadama. Ragal Yàlla moo gën a màgg ci maqaama yi. Ma bàyyi la nga laaj su nekkee ne am na beneen laaj bu des.
Maa ko bàyyee noonu parce que damaa bëgg nit ñi nga xam ne dañ ma lay laaj toujours kañ ngay dalal Ahmed Ba, comme ça ñoom ñu mën a jariñu ci xam-xam bi nga xam ne yaa ngi koy wàcc fii, parce que après da ngaa bind ma hiya samaratu taqwa, ndax ragal Yàlla ci boppam boo ngay waxtaane dafa am ay résultat, maanaam dafa am lu muy jur. Li muy jur noonu mooy samaraat bi. Léegi yan maanaam nga ragal Yàlla war naa am lu mu def ci yow.
Lu mu def ci yow, incha allahu. Xam nga képp kuy jaamu Yàlla, li ngay njëkk a ut mooy Yàlla nangul la sa jaam. Li ngay jaamu Yàlla, alquran ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, man ñi may nangul mooy ñi ragal Yàlla. Ndekete mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, soo fanaanoon macha allah yendu tamit di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg sa giirug dund te àndul ak ragal Yàlla, Yàlla ne duma la ko nangul. Innama yataqabbalu llahu, d'abord man Yàlla ñi may nangul mooy minal muttaqina, mooy ñi ragal Yàlla. Léegi su nekkee ne nit ki dafa bëgg Yàlla, Yàlla nekk xaritam, mu xaritoog Yàlla, mooy wilaaya, xaritoog Yàlla. Te wilaaya ñaari façon la: Yàlla bëgg la ak nga bëgg Yàlla. Léeg-léeg nga xaritoog Yàlla, léeg-léeg Yàlla xaritoog yow. Ñaar la: wilaayatu man tawalla llaaha ak wilaayatu man tawallaahu llaahu. Waliyu gi nga xam ne Yàllaa ko xaritoo, ko ëpp grade, ak waliyu gi nga xam ne moom dafa xaritoo Yàlla. Ñaar yépp nag am na solo, parce que bu njëkk bi allahu yajtabi ilayhi man yashaau, ñaareel bi mooy wa yahdi ilayhi man yunib. Allahu yajtabi ilayhi man yashaa, man Yàlla may tànn nit ku ma neex jubale ko ci man, kooku mooy waliyun tawallahu llahu, mooy wali nga xam ne Yàllaa ko bëggal boppam, xaritoo ko, xarit jël xaritoo gi tàmbalee ko ci boppam balaa sax kooku du dellu ci moom di ko bëgg. Waaye wa yahdi ilayhi man yunibu, Yàlla tamit mooy jubal ku ko neex jëm ci Yàlla, maanaam mu def effort sonn ba jublu ci Yàlla, bëgg Yàlla, xaritoo Yàlla. Ñaari wilaay yépp mënoo ci am benn lu dul dangaa ragal Yàlla, ndax alquran moo ne in awliyaauhu illa al muttaquuna, man sama xarit yi duñ kenn lu dul ñi ragal Yàlla. Ku ragalul Yàlla bokkoo ci xaritug Yàlla yi. Su nekkee ne yaa ngi ut ajana, ajana daanaka ñiy jaamu Yàlla yépp maanaa ci kaw suuf ajana la ñuy ut. Loolu alquran nettali na ko. Lu dul am na ci góoru Yàlla yi nga xam ne dañoo am beneen gis-gis foofu, am na sax ñuy critiquer gis-gis googu, waaye dégg-dégg yi ñoo wuute, ndax li kulli ilmin rijalun fihim ladayhi majalu man raamahu min siwaahum araahu minhu dalaalu. Benn góor Yàlla ne xam-xam bu nekk daa am ay góor yoo xam ne ñoom ñoo féetewoo xam-xam googu. Soo ñëwul ci ñoom pour ñu expliquer la nga xam, doo xam dara ci xam-xam googu. Ndax ulama un nahwi suñu waxee faayil ak maf'ul, yaa ngi dégg de, ak tamyiz, di wax xaal, yaa ngi dégg de, di wax sifatul mushabba bismil faayil, kàddu yi ni nga koy déggee ci arab nekkul loolu lay maanaay di firi, ndax ñoom dañoo am seen matière boo xam ne suñu waxee faayil ak suñu waxee maf'ul ak suñu waxee tamyiz dafa am luñ ciy junj. Règle yooyu dañ koy jàng mokkal ko. Soo demee ci ulamaul arud, loolu ñuy tudde ay sabab, sabab xafiif ak sabab saqil ak watat ak majmu ak fasila sugra ak fasila kubra, mënoo koo xam lu dul nga bokk ci ñooñu fànnu arud bi, ci ngay xam lan mooy fasila sugra ak fasila kubra. Ndax watat moom daaj lay firi, waaye bant bi ñuy daaj, waaye ulamaul arud firiwul foofu bant bi ñuy daaj. Sabab buum lay firi, soo demee ci ulamaul arud sabab bi firiwul buum. Kon fànn gu nekk rek ñooñu fànn ga am nañ seen terme ya ñuy wax. Soo bëggee dégg ñooñu fànn ga la ñuy wax, il faut nga ñëw ci ñoom pour dégg loolu. Moo góoru Yàlla yi tamit, mutasawifina yi, soufisme yi, dañoo am ay dégg-dégg ci Yàlla. Suñ ko waxee bu ko gaaw a weddi, jaxasol ak ñoom ba vérifier. Zuk da anka taanifi wa zuk taamal hawa fa ida ashikta fa baada zalika anni. Umar ibn al Farid nee na balaa ngaa maa yedd bul gaawtu, da anka taanifi wa zuq taamal hawa, ñëwal mos la ma mos ba pare. Soo ko mosee, fa isa ashikta, soo ko mosee, fa baada zalika anni fi, su la neexee na nga yedd ma, su nekkee ne nekkuma ci dëgg. Gis nga góor Yàlla yi dañuy wax kenn warul jaamu Yàlla ngir bëgg a dugg ajana, ndax ajana mbindeef la gu Yàlla sàkk pour yow. Yow Yàlla def laa sàkk ngir jëmm Yàlla gi, waroo bàyyi lañ sàkkoon ngir yow ngay dem di jaamu Yàlla ngir lañ sàkkoon pour yow. Ndax alxuraan moom nettali nañu suuf si fii loo fi gis, xalaqa lakum maa fil ardi jamian, lu nekk ci suuf rek yéen tax ma sàkk ko. Ajana ak safara, an naaru wal jannatu, ñaari kër la, xuliqa daaray naimin li shaqa li shaqaa'i li naimi wa shaqa, comme ni Misbaahu Salik waxee, ñaari kër la Yàlla sàkk, li naimi ñeel ku def lu baax.
Mu yóbbu la ci këru xéewal ga, ku def lu bon mu yóbbu la ci këru texe wi. Huma mahallaani ma lil mar'i gayruhuma faxtar li nafsika ayya daari taxtaar. Ñaari kër la, nit amul ku dul kenn ci ñaari kër yi, mooy ajana wala safara, fariqun fi jannati wa fariqun fi sair. Waaye nag am na góor Yàlla yoo xam ne dañoo gis ñaari kër yooyu yëpp nit a tax ñu sàkk ko. Pour nga def lu baax ñu dugal la ajana, nga def lu bon ñu dugal la safara. Mais léegi nag Yàlla su sàkkul woon yooyu ñaari kër yooyu, mu sàkk la nga nekk jaamam, est-ce que waroo ko jaamu ngir jëmm gi? Loolay hadisul qudsi bi di wax: wa man azlamu mimman abadani li jannatin aw li naarin walaw lam axluq jannatan wala naaran alam akun ahlan bi an ubada. Kenn gënul tooñ ku may jaamu ngir bëgg a dugg ajana wala boog ragal safara. Man maa la sàkk ngir sama jëmm, xanaa su ma sàkkuloon ajana ak safara waroo maa jaamu ngir man maay sa borom. Uhibbuka la arju bi zalika jannatan wala attaqi naaran wa anta muradu. Iza kunta li mawlan fa ayatu jannatin wa ayatu naarin tuttaqa wa turaadu. Kenn ci góorug Yàlla yi nee na: uhibbuka, man bëgg naa la, maa ngi lay jaamu, waaye la arju bi zalika jannatan, yaakaaruma ci ajana de, su la neexee nga fay ma ko, su la neexee nga ma ko fay. Man wala attaqi naaran, ragaluma ci safara, su la neexee yaa nga dugal ma safara, su la neexee nga bañ maa dugal safara. Man li ma lay jaamoo mooy sa jëmm ji. Fa anta muraadu, yow laa namm. Iza kunta li mawlan, su nekkee ne yaay sama sang, yaay sama kilifa, fa ayatu jannatin wa ayatu naarin turaadu. Ban safara wala ban ajana laay moytu wala di bëgg, te yow nga sàkk mu ngir sa jëmm ji, te sa jëmm ji nekkoon fi balaa dara, te su lépp jeexee sa jëmm ji moo fii des. Kullu shay'in haalikun illa wajha, lépp day jeex lu dul kanamug Yàlla gi. Loolu aarifin billahi ñoo koy dégg, ndax lépp day jeex lu dul kanamug Yàlla gi. Su nekkee ne xamagoo Yàlla doo mën a comprendre loolu, ndax su nekkee ne fii, su nekkee ne wàllu dee la, ñëpp suñ deewee am na lu des. Ndax su ñuy dem bés pencum Yàlla, ñiy reyaate, Israfil ëf ci trompette bi, yawma yunfaxu fi suur, maanaam bés bi ñuy ëf ci trompette bi lépp dee, fa sayqa man fi samawati illa man sha Allah. Su ñëpp deewee, ñoom Israfil ñoo ngi fi, ñu ëffoon ci trompette bi. Suñ demee àllaaxira, suñ ne lépp day jeex des Yàlla, suñ demee àllaaxira am na lu fa des, parce que danañ dugg ajana, ñun danañ dund foofu, te ajana suñ fa duggee duñ dee. Loolu la ñu jàngal, xaalidiina fiha abadan, dañuy sax ci biir ajana abadan. Abadan mooy ndapet, du jeex. Léegi nag kullu shay'in haalikun illa wajha, lépp day jeex ba des Yàlla. Loolu fan lañ koy déggee, fan lañ koy gisee? Parce que fii ci àdduna soo deewee rek am na koy dund, am na koy dund. Àdduna bi tamit su jeexee, malaaka yaa ngi taxaw, ñi ëf trompette bi, Israfil mu ëf ci trompette bi ba lépp jeex, moo ngi noonu di dund ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Jibril ñoo nga fa, Mikail, Israfil, Azrail. Suñ duggee ajana tamit, ajana day sax, du jeex ba abadan. Loolu la Alxuraan jàngale. Léegi kañ lay lépp di jeex nag Yàlla des? Loolu mooy firi ne ndekete sànq koor gañ doon wax, nit ki woor ba dootul gisati lu dul Yàlla, maanaam mu abandonné lu dul Yàlla ba Yàlla fees ci dënnam, mu am fanaaw, am intimaasul kulli fi zatillah, mu sentir ne dara nekk fi lu dul jëmm Yàlla, mu dem ba dootul xalaatati lu dul Yàlla, mu am mu yegg fa Ali Zeynil Abidin daan wax: wa fi fanaa'i faniya fanaa'i wa fi fanaa'i wajadtu ant. Dama jeex ba sama jeex bi jeex, ba sama jeex bi jeexee laa xam ne yow rek yaa fi am. Xam nga ndekete soo jeexee di gis jeex, jeexagoo, ndax jeex baa nga faag Yàlla. Soo yeggee Yàlla di gis yegg bi, yeggagoo, ndax yegg baa nga faag Yàlla. Bu boobaa nag su nekkee ne dangaa gis Yàlla, gis ga nekk faag Yàlla tamit, ba léegi gisagoo ko, ndax gis geeg Yàllaa nga fa, te Yàlla du nekk ak dara, du nekk ak fenn, du nekk ak kenn, du nekk ak lenn.
Tabaarakallah.
Yàlla du nekk ak kenn, du nekk ak fenn, du nekk ak lenn. Safara moo misaal loolu ci kaw suuf. Safara du nekk ak kenn, du nekk ak fenn, du nekk ak lenn. Yàlla nag ba muy joxe misaal ci mbenneefam gi ak ci sellam gi, def ne allahu nuuru samawati wal ard, man Yàlla maay leeru asamaan, maay leeru suuf. Te ba muy wax ak yonent Yàlla Moussa pour wane dëggam moom Yàlla ak am-amam, def ne dafa feeñ ci misaalu safara. Safara gi di wax ak yonent Yàlla Moussa, di wax: yaa Moussa innani ana Allah, yow Moussa man may Yàlla. Kon safara comme que du nekk ak kenn, du nekk ak fenn, du nekk ak lenn. Noonu la leeru Yàlla gi mel, du nekk ak kenn, du nekk ak fenn, du nekk ak lenn. Yàlla kanamam gi leer la, law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi an intaha basaruhu. Su ko wuññi woon leeram mi lépp luñ daj dañ koy lakk. Kon kullu shay'in haalikun illa wajha, dara amul, lépp day jeex lu dul Yàlla. Loolu mënoo ko am lu dul nga woor wooru aarifina billahi, fa ñuy dem ba sentir na Yàlla rek fi nag, Yàllaay kaw, mooy suuf, mooy biir, mooy bitti. Ku ko déggul jaaral fi góor Yàlla jaar, li kulli ilmin rijalun fihim ladayhi majalu man raamahu min siwahum araahu min dalaalu.
Barakallah.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa 2STV yëpp, di la ñaanal Yàlla.
Émission bi Yàlla na si Yàlla def barke.
Amin, amin.
Su Yàlla di fay ña doon liggéeyal Yàlla ci kaw suuf, Yàlla boo féetee ginnaaw.
Amin.
Barke Alxuraan. Lépp li Yàlla di séddale ci koor gi, Yàlla bu leen ci kenn ëppale.
Amin. Amin.
Ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Alhamdu awalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiinin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Oustaz Ahmed Ba, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Ñetti laaj yëpp defe naa ne benn bu ci nekk jaar nga ci. Comme taalibe yi dañ ma doon laaj toujours, ñoom taalibe Baye Niass yu bëree bëri, Ahmed Ba na dikk. Léegi nag numéro téléphone rek laa leen di jox, ku koy soxla moom mu xam, mooy 77 657 42 80, 657 42 80, parce que fu ma jaar ci Ndakaaru ñu ne ma kañ nga indiwaat Ahmed Ba. Léegi nag kon waxtaan waa ngoog, ñetti tomb la woon: lan mooy ngëneelu weeru koor wi, lu tax ñuy woor, ak ragal Yàlla li muy jur ci nit ki. Yàlla Yàlla defal la sutura. Mbokk yi ñu doon seetaan, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.